Un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson de nos héros.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Te nag ñu ngi ko xamante ni te yaakaar naa ne suñu waay la, ñu namoon ko loolu, gëjoon ko gis, ñu naan ko Sant Yàlla, am sax ñu koy dakkantelee Sant Yàlla preuve, Yàlla may ko nag xam-xam. Waaye avant dara rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, sëñ Bokar, di nuyu mbokku internet, mbokku Lutte TV yëpp, ak ñi ñuy topp di ñu bàyyi xel ak di ñu suivre. Maa ngi nuyu doomu réew mi, fu waaye mën a ne ci àddina bi rek. Maa ngi lay jàllale sama nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi gëjoon la gis lool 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 lool, waaye seex bi ñib si niñ ko mën a waxee rek, raar bi lu ko sababam, donte xam nañ ne nekkoon nga si ay tolof tolof, am na si yoon nekkoon. Ñu bëri aussi dañuy bëgg di xam li xew wala lu waraloon coow loolu noonu. Tey boo ñu si mënoon wax rek as tuut rek, nit ñi mën a xam.
Ah waaw, loolu dara, loolu moom moo nekkuwaayu àddina la ak sant Yàlla, nekkuwaayu àddina la ak sant Yàlla kese la. Waaw, nit ki moom ci sa liggéey rek ci ngay gisee lu ne. Ci ngay jaaree chemin bu ne aussi tamit. Kon donc loolu moom dañ koy sante, dañ koy dellu du ko sante daal bu baax. Waaw.
Dañ koy dellu di ko sante. Sant Yàlla, am na ñoo xamante ni tey am na ñu mere Sant Yàlla sax, parce que bëgg gi ñu ko bëgg, fonk gi ñu ko fonk ak peut-être fi ñu ko teg, dañuy naan ne am na ñoo xamante ni tey Sant Yàlla fi mu turam yegg si loo xamante ni peut-être moo ko jaayanteel boppam, suñu borom ànd seeg moom. Am na ñoo xamante ni warul di leen fréquenter bay peut-être di jëflanteeg ñoom. Looy wax si ñooñu? Parce que am na ñoo xamante ni maanaam am nañ métit.
Waaw, déedéet, xam nga bi maanaam moom dans si côté boobu moom, Sant Yàlla, képp ku ko xam wala képp koy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom si dignité ak fulla ak respecté ci li nga nekk, ci domaine boo mën a nekk si nag sa liggéey. Man néew ma kenn kay toog ci man force, wala néew ma kay ànd ak man ci force. Ku dem demal, yow la engagé. Ku fi toog nag, lu la fekk nga xam ne loolu nag mooy sa wërsëg. Parce que ànd moom du ne da ngay gis dara rek ne non, dama fi bàyyi li dem seeti leneen. Ànd ñaara koy jàpp, da ngay jàpp sa morom jàpp, Yàlla mën leen a may la ngeen bëgg. Mais boo bëggee lépp rek moom lii war cee am, lii war cee am moom, loolu moom da ngay wax lu la neex wala yow doo nit. Voilà, donc nit buy demee noonu nag, kooku donc yow sa bopp yow yaa koy jël ba kii ko nele, écarté ko nele.
Kon yow daal li la daloon daal, da nga jàpp ne maanaam nattu suñu borom la, mais nekkul maanaam yow loo jëf wala loo sabab yow sa bopp.
Déedéet, loolu du dara. Dana ko loolu du dara. Loolu du dara ci àddina. Tey jii Sant Yàlla mënoon na deewee ndaw. Deewee ndaw amul lu ko gën a metti ci àddina.
Dëgg la.
Gannaaw nag suñu borom def na kat maa ngi dund. Jafe-jafe la. Kay jógee naa ci jaamu kay. Kooku sant Yàlla la.
Sant Yàlla la.
Waaw kay.
Sant Yàlla nag, ñib si affaire yi gën a law, coow li gën a yokk, du ma ne bayre bi sax, mais maanaam coow li gën a yokk aussi, confiance bi ñu amoon si peut-être mu gën a yokku fii ba bitim réew, parce que sànq bi nga may jël si gis naa oto bu bees nga yor, ak yeneen ak yeneen. Lan la secret bi, lan la?
Waaw, secret bi du dara. Xam nga mooy li ma la wax, gis nga nit ki fexe ba li ngay sekk ak nit ñi rek na doon dëgg te bañ a nekk ay fen. Loolu moo ci am importance. Te fexe ba yow li ngay liggéey ak doomu aadama yi, ñoom nañ ciy gis seen bopp.
Nañ si gis seen bopp, dëgg la.
La may séq ak nit ñi tamit na nekk loo xamante ni na kóllëre la, mais du xaalis bi.
Du xaalis bi, dëgg la.
Loolu du dara, ay dem fii ñi yóbbu la fii ñi jëndal la ay matériel, loolu du dara. Loolu moo gën a tuuti ci li Sant Yàlla war a am.
Loolu moo gën a tuuti ay oto yeeg kër ak yooyu yëpp du dara. Ay ñu daggal ko billet mu dem Canada wër pardon, yooyu yëpp du dara. Yow loolu moom sant suñu borom la rek.
Foofu laa ñëw ci voyage bi, lu sababoon tey nga ñu jóge fii am ñu la jël yóbbu la Canada, ah yaa am gën a xam daal sabab voyage bi lan la woon?
Waaw, am confiance ci ki ñu nekkal rek, xam capacité am, xam dayoom, gis la muy liggéey, gis li muy defal réew mi. Loolu moo waraloon tukki mi. Dem nag ñii ci wàllu wërsëg, ñii am nañ problème mu ndigg, ñii nga xamante ne nag am nañ tawat yoo xamante ni seeni yaram yi moom sol nañ ci tooke ba nga xamante ni sax ñii seen tànk yi commencé xar, ñii seen yaram yi commencé yàqu, seen
Am na vidéo bu ma gis koo xam ne biir bi moom vraiment ni mu toll lee, dama ne est-ce que biiru nit mën na toll ne kee tànk yi vraiment mu mel ni maanaam loolu yëpp daal si ñaan yooyu daal bokk na si li gënoon sabab voyage bi daal.
Waaw, loolu la rek, dimbali dem dimbali doomu aadama yi la képp. Waaw, dem rek dimbali leen, dimbali sa mbokk sénégalais yi fa nekk, ñëwaat ci jàmm, loolu la rek. Waaw, loolu sant yàlla
Parce que aussi day am ñu fa nekk aussi nekk ci ay tolof tolof aussi.
Waaw, bëri na, xam nga bi maanaam ñoom ñuy nekk foofu ñoo gën a sonn, parce que dañuy nekk fële, kuñ gis jàpp ne kii kat war na leen a mën a dimbali, kuñ gis jàpp ne kii kat war na leen a mën a génne ci jafe-jafe yi ñu nekk nii. Léegi nag dañuy yónnee seen xaalis, di yónnee seen xaalis ba sonn. Léegi nag dañuy découragé. Léegi nag lii tax ñoom nag ñu amaat confiance su gëm ni lii am na la, fekk nag nit ki nga xamante ne si tey jii moo leen di jëfal, moo leen war a won loo xam ne lu ñuy gis la.
Lu ñuy gis la.
Ndax tey dafa bari, am na ñoo xamante ni ñu ngi naan ñi defar ngóora kàttan. Te nit ki bala nga koo jox kàttan, foog ndigg li normal. Ndiggay sëy.
Foog mu wér daal.
Waaw, foog mu wér. Parce que ku jug léegi ne kàttan laay jaay kàttan. Léegi nag yow nit ki wérul, kooku nan la mën a sëyee?
Dëgg la.
Nit ki nga xamante ni moom dafa am jafe-jafe wér gu yaram, kooku mënta mënoo ko defal kàttan. Dañoo xamante dëgg, kàttan goo mën a yor lu mu original original wala garab goo mën a yor, tant que wérul rek, kooku du mën a gis loolu nga koy jafal.
Dëgg la.
Kon mbir mi nañ delloowaat suñu xel yi, di dimbali nit ñi te yàlla tax, di leen jàppale rek te yàlla tax daal, waaw.
Doon na lu ama am solo. Ñu jóge foofu noonu tey, ñu gis ne aussi gis nañ nga sol sànq, dama fekk nga sol maillot boo xamante ni tey yaakaar na ne ñëpp tey moom la ñuy coow, mooy équipe bu nga xamante ni tey mooy Al Nassr. Yaakaar naa ne Sadio Mané fa la nekk, Cristiano Ronaldo fa la nekk. Sant yàlla dafa sol maillot Al Nassr noonu rek pour mën a pour feexal xolam noonu, wala dañ ko jox maillot bi, wala secret maillot boobu mu sol lan la, Al Nassr bi nga xamante ne Sadio Mané fa la football?
Damay sant yàlla daal. Moom laa lay ñëwaat ne la nit ki ci lépp loo mën a nekk na doon dëgg. Lu la ca mën a fekk rek, nit ñi danañ xam ne kii kat ci liñ ko fekk nii sax ci dëgg la ne. Te yoonu dëgg moom boo ci nekkee dana néew ñu la cay fekk ci. Moo tax damay sant yàlla ci côté boobu noonu. Moyo boobu ci jëmm jooju moo ko yëkkati ne yónnee leen ma ko diw.
Moom Sadio Mané.
Sadio Mané ci boppam. Keroog biñ ko tamponné équipe bi la ko caché joxe ko mu ñëw directement.
Ndeysaan.
Te am na ñoo xamante ne dañuy sinap biñ ak valise la. Am na koo xam ne sinapeur la. Dafay ànd ak benn artiste bu siiw. Keroog bi koy Sadio Mané di may valise bi, di ko yónnee valise bi mu koy jox, boobu maye bi mi ngi ci biir valise bi, moom moo ko indi.
Ndeysaan.
Jox ko ki koy indi, muy neen moo Sadio Mané la ko jox. Kama toogal ñuy déggante, mu woo ma ñu déggante appel vidéo, la may wax ak la may yónnee yëpp.
Ndeysaan.
Di ko ci sant daal, di ko ci gërëm rek. Yàlla defal ko jàmm daal. Waaw.
Ku ñu xam nag xam ne ñun moom ci làmb la ñuy yëngatu, da nga nekk suñu waay. Am nag làmb ji fu mu toll, coow li bëri loolu ci làmb, yàq-yàq bi bëri ci làmb, am ay combat yu bëri yu échec, ay journée yu bëri yu yàqu. Ku su mel ne Luc Nicolaï taxawal Modou Lo Ama Baldé, daanaka combat bi ñii ngi naan 3 at, ñii ngi naan 4 at. Modou Lo yaakaar naa ne de dernier combat ba léegi mu ngi yore roi bi, mënatul bëri depuis moo ko Eumeu Sène. Ama Baldé digganteem ak Papa Sow ba léegi depuis 2018 mënagul bëri. Combat boobu noonu sëriñ yi si tamit ba démb am na sëriñ si naan ne gisaguñu combat boobu noonu am. Loolu noonu si ñaari mbëri la wala dafa am sëriñ yuy yàq wala ci promoteur bi la? Boo ñu su mënoon wax rek as tuut sa gis-gis.
Waaw, bi maanaam foofu lu ma ciy wax mooy ne réew mi bi maanaam mbër yëpp léegi ay homme d'affaires lañ bëgg a def seen bopp. Ku ci nekk da ngay dem Da ngay xool yow fi nga mën a teg sa bopp ba mën a am xaalis. Yaa ngi xool foo mën a teg sa bopp ba mën a am xaalis. Mbër yëpp ay homme d'affaires lañ léegi. Mbër yi ñoom ñëpp ay homme d'affaires lañ, parce que ñoom ñoo bëgg a yàq làmb ji. Làmb ji ren ji dañ ko war a bëri. Làmb ju taxaw la. Làmb ju taxaw la. Képp kuy gis lii di nga ko gis, làmb juy taxaw la.
Kon saison bi tëj na, mais saison bi ñuy dugg si nii nii moom dañuy bëre.
Déggoo ma ne la làmb ju taxaw la, làmb ju war a am la. Modou Lo, Ama Baldé dañoo war a bëree. Làmb ju taxaw la parce que ñaari guy yu taxawandoo la. Yu jàmmaarloo. Ba génn guy gi, banqaasam yu mag yëpp da ngay gis muy wadd. Nga xam ne bu doon buur la, day daanu. Gris Bordeaux, Ama Baldé, combat boobu jekku daf ci am.
Jekku.
Jekku daf ci am ba da ngay gis ne sax am na ñuy ñaan pour ñu may leen ñu puus làmb ji. Jekku daf ci am parce que ñoom dañoo jël seen bopp, def seen bopp ay homme d'affaires, dugg ci politique. Léegi nag làmb daa am ku ci nekk rek li la jaral da nga ciy veillé, da nga ciy nekk.
Nekk, dëgg la.
Ñii làmb jaral nag ñoom ñu ngi ci di lijjanti seen bopp di def. Léegi nag yow bu ñu la jekkoo nga bëgg ñaan, fekk yow toloo woon loolu, yaa ngi tal utum xaalis. Ñi bëree ñor, ñu ngi dem def seen bopp. Ñi bëree ñorul nag ñoom ñoo xam. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi koy ñaawal di def yoo xamante ni di ñaaw ak seeni nawle di doo xam. Doo comprendre.
Doo comprendre daal. Kon
buñ ne am naa ci lii wala doon naa ci lii rek naa salteel de, loolu moo am ci domaine yëpp fi mu toll nii. Da ngay gis domaine ay ne gis fenn kii commencé ci am dara, mu commencé koo salteel, loolu baaxut. Du loolu mooy defar réew. Ñun amuñu lu dul suñu culture.
Ni nga waxee, xam naa ne ñu bëri dinañ seen xel dina ñaaw si diggante ñaari guy yi, te benn guy bi bànqaas yi nar a wadd. Te ni nga waxee si misaal, bu doon buur la nga ne day folleeku, te ki yor roi bi di Modou Lo, nee nga ma jëflante woo leen directement, waaye am na ñu mu daan jëflante, ñu daan jëflante ak yow. Est-ce que jamono ji bii nii tey bu la seet si woon di nga ñëw gën a di nga gën a ñëw impliqué wu si combat boobu noonu? Parce que combat la nag boo xamante ni enjeu yi dafa rëy, parce que yaakaar naa ne couronne roi des arènes, ku ko yor bëggoo mu rëcc la, ku ko yorul bëgg nga ko yor.
Man de maa ngi fi pour ñëpp. Man maa ngi fi pour ñëpp. Du kii laay naan kii laay defal su ñëwee man lii. Ku ñëw moom bañ sekk la ñuy sekk. Mën naa laa waatal ci Yàlla ne da ngay daan, te mbindeef muy dox ci kaw suuf mënta tee yow ba doo daan. Loolu garantie la.
Si ñaari mbër yi.
Si ñoom ñaar ñëpp.
Ku njëkk a ñëw.
Ku ci ñëw rek man.
Maanaam koo njëkk a ju waxtaan, koo jubóol daal ci kàddu.
Non, man li may liggéey amul ku njëkk a jëw ku mujjee ñëw. Man sama liggéey laa xam, sama liggéey laay def rek. Ku ci ñëw, bañ sekk la ñuy sekk. Su ma la defalee la ma lay defal, garantie bu leer nañ laa lay tegal. Daan force la, mu neex mu naqari da ngay daan. Loolu amul mbindeef muy dox ci diggante yi. Loolu noonu, loolu cër la bu suñu borom, bu ma suñu borom jox.
Bu la suñu borom jagleel.
Moo tax loolu dama koy sante. Moo tax damay dem ak liberté. Aw ma kii daal. Kii ci yooyu. Bëri na, bëri na.
Mais fi ma bëggoon a ñëw mooy maanaam sant Yàlla, c'est rare quoi ñu gis sëriñ boo xamante ni tey da ngay ñëw fekk ko mu toog simple yor kurusam, donte yëru cosaan la sol, mais par rapport ak gars yi ñëw wekku fii, nga ñëw fekk la ñuy tuur deret fii, wekku ay ndombo, wekku ay yu xonq, yor ay béjjén. Lan nga baatin ngay demee wala ay jinne nga yor wala affaire yi? Parce que aussi dafa jaaxal nit ñi sang froid bi ngay demee, parce que tey yaa fi njëkk a taxaw ne Coupe d'Afrique day ñëw Sénégal, Sénégal yépp di la xaar fu ñu la vaare, sëriñ yi di génne di la contre, Yàlla dogal si kàttanam ak mbaaxam loolu antu. Lan la, lan ngay demee?
Waaw, benn damay demee ndimbalu suñ borom ak xam-xam bu Yàlla joxe ak xam-xam boo xamante ni dama ko doonoo ci samay maam ak loo xamante ni daf ma dab. Lu ma doon ci samay maam man benn xam-xam bu ma dab ci ndox. Soo demee fii ci lébu yi fii, lii ma lay wax nii, télé bu mu neex may naa leen ko, site internet bu mu la neex. Xam nga dëkk lembu ñëpp mënuñoo waxandoo ci nit ki ne kii nii la mel. May naa ko site bu mu neex, télé bu mu neex, na dem fii ci lébu yi fii, ñu dalee ci croisement ba ba ca cat ba, ñu laajte borom sant Yàlla. Ñëpp ma xam. Man li ma yor lu leer la. Dëkku lëmb laa la wax, may naa leen site bu mu neex ñu dem Def fa interview nit par nit ñu koy laaj ci loolu. Man li ma yor lu wóor la, ci lu leer la. Tooguma fii nag naa yor naa jinne fee, mais li ma yor man, ñi siy jëflanteeg man yëpp xam nañ sëñ bi li mu yor, xam naa itam li may def. Parce que tour deret, wane ko ci écran yi pour tiital nit ñi la. Parce que tour deret dafa nekk, c'est un privé la. Deret vie privée la, nekkul loo xamante ni da nga ko war a wan nit. Am na ñoo xamante ni seen ndaw xam ne waruñ gis deret. Am na ñoo waruñ koo gis. Léegi tey yow, man fajkat la wala man damay def sacrifice humain wala damay def yenn sacrifice yi, léegi ma bëgg koo wane. Kon ana sama xam-xam bi may wax? Xam-xam du loolu, du ne damay ñëw rek di wane tout sama liggéey, di wane sama yenn choses yi, déedéet. Loolu du liggéey bi. Liggéey bi vie privée la. Kii ñëw ci yow nag, bu ñëwee ba yow ba toog ak yow, dina xam ndax yow da ngay tuur deret wala da ngay def lii wala da ngay def lii. Parce que dafa am loo xam ne moom la écran bi moom, am loo xam ne nit ki moom la moom. Nit ki tam, nit ki ñëw ba toog ba jàkkaaroog yow, foofu la mbir mi nekk. Fii nag da ngay jàllale message rek. Message bi ngay jàllale nag pour nit ñi ñi réeroon giddeeku, ñi xamul woon xam ci, mais du da ngay tiim écran yi. Tur deret am na man ci sama compte boo xamante ni boo fa duggee, man lu may sacrifice yi may def yëpp amut. Mën naa ne fii ci réew mi ñu ngi amut sax. Bëri na sëriñ yoo xamante ni bi ma amee jafe-jafe, ñoom ñëpp déggatoo ci sax seeni mbir. Liñ doon def sax def amatuñ fitu def ko. Parce que ci man lañ laan ñëw, ma defal leen, jox leen, ñu dem.
Ñu dem.
Sañca ñu laan demee ñëpp dañuy ñëw, ma wax leen. Am na seet su ñëwee mën na leen nii ngay def, nii ngay def, ñu dem. Su ko defee ñu dem toog. Wala tey Boucar mi sama nit la. Ma ne la ah, gis naa lii kat, lii de bëggoon naa nga may ko nit ñi. Bind ko message. Bu ko defee ñoom dañuy xamanteeg Boucar. Boucar nag ne leen ah kaay, lii actualité la, boo ko waxee day am. Dafa bëri.
Bëri na. Te yow maanaam ñooñu defoo leen concurrence, da nga jàpp ne rek maanaam ñoo war a jàppale la rek.
Non, man gis nga fii sama nawle moom nekk fi ci sëriñ si. Man nañ maa ëpp riir nag ci internet yeeg yooyu noonu. Mais duñ samay nawle, nawloo ma leen parce que tolloo niveau yi du benn. Jëf yi du benn. Nii ngay doxee tamit du benn. Parce que ñoom ci lañ dëkk, ci internet bi lañ dëkk. Chaque jour nit ñaa ngi leen ci gis. Wax la ñuy mottali ko. Te sant Yàlla mottali ko wul wax. Li muy def daf ko man su si xasee pare.
Pare na ci.
Wax ji moom su ma ci xaree pare naa ci, maa ngi ci sama liggéey.
Parce que depuis lors woo naa la, woo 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 depuis lors, mais daal mu mel daal maanaam caméra yi sax nekkul lu lay gënal.
Xam nga nit ki bu fekkee si li nga yor dafa wóor. Lu biir nga yor. Walaay jaru ko sax, mën naa ne lii parfois sax mën na ñàkk.
Parce que des fois aussi ñu bëri ñu ngay jëflanteel aussi duñ ñeme sëriñu internet yi, parce que dañuy toog fu ñu toog di tudd diw, diw man lay liggéeyal wala diw lii laa ko defal wala léeg-léeg lii day tax ñeen ñi aussi di leen daw, mu mel ni loolu aussi.
Waaw, surtout dañoo moom laa la wax, xam nga kii mottali koo wax. Ki nga xam ne moom wax lay mottali ko, bu gisee ne tey wax naa li, wax naa li, wax naa li, lii su ma ko génnee wax ko nekkatul actualité. Léegi lan laa mën a teg ci xelu nit ñi? Jëflante nag diw mi kat, xaaral ma jël ko teg ko. Su ma ko tegee léegi nag lii nit ñi dinañ ma ci gëmee, suñ ma ci gëmee nag prolongé ñëw ci man. Affaire bi foofu la nekk. Li nga man dafa neex.
Dafa neex.
Da ngay libre. Xam ni nga ciy demee. Waaw.
Yaakaar naa ne am na solo ci actualité aussi, bu amul loo si bëggoon a yokk rek.
Waaw, man li ma ciy wax daal mooy daal.
Ak aussi ñaan jàmm si réew mi, parce que réew mi temps yi nii.
Waaw, jàmm moom. Jàmm réew mi. Ñi bëgg réew mi am jàmm, xam nañ fi ñuy aw ba réew mi am jàmm. Parfois damay toog di dégg ñu ne manifestation yi ci lay nit ñi di deewee. Da ngay xool bu dul manifestation, ñaata doomu aadama mooy ñooy dee? Ñaata nit a dee ci géej gi di leen ko jaale seeni mbokk? Parce que dama mosoon a def benn interview ndeysaan, di wax ci mbirum seytaane, mbirum dëmm. Am ñu bari affaire bi def polémique. Mais ndeysaan Yàlla def ba ñooñu noonu doon ci def polémique ñu retourné waat ñëwaat ne ma sëñ bi li ñu doon wax exactement dafa am. Parce que dañ ko dund ci géej bi. Dañ ko gis jaxran. Ma ne leen loolu man li may message yi may jàlle juste que pour dimbali leen, mais dimbali ko moo leen. Dama leen di dimbale kese.
Parce que jàmm ñiy jiite réew mi la. Mi ngi ci seen loxo. Réew mi pour mu stable te del xaar de. Réew mi tàngagul. Da ngay xool Ablaye Wade, pouvoir am moo ëppoon doole fu pouvoir Macky Sall. Wàcc bu yomb la wàcc. Te defoon na troisième mandat.
Ba dem élection.
Ba dem élection. Wàcc ci jàmm dem yoonam. Abdou Diouf noonu, Senghor noonu. Léegi pourquoi Macky Sall amul pouvoir boobu? Doole bii ñuy amoon. Parce que jamono boobu nit ñi dañoo ragaloon ay affaire yoon ak yooyu noonu. Amuñu woon fit yenn yi. Mais léegi nit ñi dañoo am fitu yenn yi. Kon donc pouvoir yi du benn. Te succès président yële bokkut ak bu Macky Sall. Kon dañuy xool cause bi fan la. Te dafa am lu nekk loo gis rek dafa am ñu ko moom ci réew mi.
Dëgg la.
Gis nga wàll yooyu noonu dafa am ñu ko moom. Du wàllu xaatim. Du bind saafara, déedéet, dafa am ñu ko moom. Am na benn jour sama benn wóolare kooku, loolu moom naa ko ci jëmmam, muy Lamine, sama benn nit la. Day ñëw ci man, dafa ñëw toog ñuy waxtaan. Ci service la nekk. Expliqué ma, ma ne ko réew mi kat ñeeg ni wax la ma ko cay wax. Ma ne ko su ma paree nii Popenguine laa jëm ci palais bi. Parce que boobu mag ña fa ne di def la ñuy def. Xamante nañu.
Dëgg la.
Parce que mag ñoom yàgg nañ di def ay sacrifice, di ko defal ay autorité, di ko defal ay nit. Fii ma nekk nii, kër gi ma nekk, autorité ko moom. Souterrain la, kër gi souterrain la. Daf ma fi indi pour ma koy defal ay affaire. Fi mu toll nii ay téléphones yu dul jeex lañ ma jox. Ku ci nekk da nga ma indi sa téléphone pour ma la ci wuyu yow kese.
Pour yow kese, dëgg la. Ndax des fois jot bi day jafe.
Léegi nag dañ lay indil piis boo xam ne ñoom kese nga ci wuyu.
Ñoom kese nga ci wuyu, dëgg la. Doo ko ñemee jox nit sax.
Doo ko joxee. Que fii ma nekk nii, immeuble bi nit autorité ko moom. Ñooñu nag xamante na ak ñoom, ñoom ñoo ne ci palais bële, palais Popenguine bee di def seen sacrifice yi ñuy def. Juste que pour apporter ko
soutien daal, dooleel ko yu demee noonu.
Xam nga, réew mi daal, ñii di def pour jàmm am ci réew mi, ñi ngi fi. Xam nañ bu baax fi ñuy jaar ba réew mi am jàmm. Ñii di ñaan xam nañ leen bu baax, ñi capable la def yenn yi tamit xam nañ leen. Du tee nag dinañ ñaan ci réew mi jàmm. Mais dafa am loo xamante ne tamit mbir la. Imaam yow ak xalifa général yi ngeen gis, ñoom dañuy ñaanlu, dañuy dem di def yi sacrifice. Parce que ñoom it seen place yi si boppam sax xëccoo la. Parce que doon xalifa général dafa neex. Si famille dafa neex. Léegoo léegi da ngay toog keneen fee di la xeex pour bëgg a jël sa place wala pour nga dee mu mën a jël sa place. Kon ñoom it dañuy def di def sacrifice. Affaire bi dafa am fu mu nekk, te fi mu nekk la fay lay gaay di dem. Te ñenn ñi xam nañ fi mu nekk, kon da ngeen fay dem xooli loolu, découvrir loolu.
Dëgg la.
Affaire bi loolu la. Réew mi pour mu am jàmm du ci xalifa général yi. Ñoom tal nañ seen bopp parce que ñoom ci luñ nekk moo gën a metti. Léegoo léegi dañuy yónnee dog, léegoo léegi ñu dugal leen xalwa. Li may wax nii, ñiy jege xalifa général léegi yenn ñi xam nañ li may wax bu baax. Kon donc réew mi pour mu am jàmm, dee yi nit ñi, xale yi di dee ci ndox mi dafa yomb. Ay ñaata moor?
Waaw, bëri na de.
Téeméeri moor. Accident bii si fi am ñaata moor? Ay téeméer.
Dëgg la.
Ah, loolu nag dëkk boobu dafa taxaw jara seetlu. Problème Sonko bi, li tax benn doomu aadama yënguwul.
Ba mujj bi.
Te kenn du yëngu, dara du xew. Waaye ma ne sa waay, loo gis rek dafa am.
Am na lu ko sabab daal.
Am na ci, waaw, am na lu ko sabab te am na commencement, am na yemuwaay. Kon mbir mi day laaj nit ñi dem xooli lii lan la. Ci ñi ko man nag, am na gaa yoo xam ne man xam naa leen bu baax, xam nañu bu baax Ousmane Tounkara. Xam na ma bu baax, xamante nañ maag moom bu baax. Bu yàggul dara. Bi cooli commencé laa ko envoyé message, mu xool message bi tontu ma, ma ne kon jaratul ma ci kii. Man nit ki, man su may wax yow wuyoo ma, pare naa ci yow. Parce que li la amal importance yaa nga ca. Ousmane Tounkara États-Unis moom ci boppam xam na bu baax. Moo tax donc daal ñu ngi doon di ñaan ci réew mi jàmm, ñiy jot a gaañu ñu ngi leen di jaale seen mbokk, Yàlla def fi jàmm. Waaw, di ñaanal Lutte TV. Voilà, Yàlla def fa jàmm ci kër gi.
Gën a yaatal liggéey bi.
Amiin.
Voilà, nekk au niveau international.
International, gën a avancé ah.
Waaw, mu bañ a nekk luy yem ci réew mi. Waaw, parce que luy yem ci réew mi kese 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 moom amul sens. Luy def partout dans le monde, ñu leen di soxla, ngeen di couvrir ay événements yu mag yi, MMA yi, ñu leen ci woo, tout ça.
Incha Allah.
Yàlla mën na lu ne te Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di wax salaamaaleykum.
Jërëjëf.
Mon père, c'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.